Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan ci Jàmm ji info, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, am mbégteeg bànneex saa su ne jano yéen ñi nga xam ne yéenay bëggee Jàmm ji info. May jaajëfal sama cadre Cheikh Dramé. Tey nag Cheikh Dramé ñu ngi fi nga xamante ne moom moo di Kër Massar, daal di seet si nag ki nga xam ne moom moo di Papa Mamadou Pène. Moom xamee ngeen ko vraiment ci liggéey bi nga xamante ni moom lay def, mu nekk comédien, nekk fii ci réew bu Sénégal, askan wi bëggal ko seen bopp. Looloo tax nag mu ñëw, waa équipe Adji avec ñëw seet si ko, fas yéene Sekk ak mu waxtaan. Père, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay sama doom, di leen gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla réew mi Yàlla def fi jàmm, di nuyu Sénégal gépp. Si biir nuyu Sénégal gépp nag, dama si jiital sunu njiitum réew comme d'habitude, comme ni ma koy waxee rek, parce que moom la ñu Yàlla dénk muy sunu njiitum réew. Kon bu ñuy wax dara dañu ko si jiital moom, di ko ñaanal Yàlla may ko jàmm ak soxnaam yëpp, Marème Faye Sall, maire bu baax moom tam. Ah, di nuyu képp koy sénégalais, Sénégal gi ak bitim réew, fu waay toll rek maa nga lay nuyu, di la ñaanal Yàlla, di ñaanal seen télé bi yéen itam Yàlla yóbbu ko mu fi ngeen bëgg mu yegg. Waaw, di la ñaanal yow tam nga gën a nekk, nga nekk meilleur journaliste Sénégal. Xam naa ne bëgg nga loolu.
Amiin. Waaw, bëgg naa ko moom.
Man mën naa ne la ba ma nekkee xale bu góor bu ndaw laa doon théâtre, mais booba maa ngi Waalo di jàng Alxuraan. Tout le temps dinaa ko di wax, temps boobu maa ngi jàng Alxuraan, nekk Waalo, nekk xale bu góor bu ndaw. Booba xanaa ay 10 ans laa am wala 15 ans. May xam nga anima man comme comédie bi may def nii, boobu laa doon def si dëkk bi. Bu ngénte amee, ñu maire yi dañu may àbba. Sama papa dañ ko wax, dañu bëggoon Mamadou Pène ñëw, ma nekk si ngénte ba di animé, ñuy ree, wala bu dee ceet ñuy ree. Booba comédie mooy comédie nii ba léegi, mais booba maa ngi Waalo.
Waaw, d'accord.
Waaw, te ba may xale léegi yaakaar naa ni boo ko limee war na nekk 66 at si bi may xale léegi.
Kon père, mën nañoo jàpp ni Waalo nga juddoo.
Ndar laa juddoo, waaye Waalo Waalo laa, Ndar laa yaroo, mais Waalo Waalo laa, Waalo laa bokk.
D'accord. Ci biir at yooyu yëpp nga xamante ne def nga ko ci li nga xam ne moom moo di aar, lan la yokk ci yow ak lan la wàññi ci yow?
Waaw, wàññiwul si man dara, yokk na si man dara, parce que ba ma koy def ba léegi xaritu doomu aadama yi laa, te loolu yokkute la.
D'accord. Waaw.
Xaritu population Sénégal gépp laa. Ba may xale di jàng Alxuraan sax booba la ma nit ñi gënoon bëgg, parce que booba dama daan woy, dama daan woyantu. Man dama mës a bëgg a woy, woy dama mës a bëgg a woy. Waaw, Sénégal gépp dañu maa bëggoon.
Waaw.
Mooy yokkute bi nga xam ne am naa ko si aar bi.
D'accord. Est-ce que mën nañoo xam ndax théâtre bi, laata théâtre bi, da nga jàng wàllub way?
Waaw,
Parce que dañuy faral gis que ni say séquence des fois boo ci way dafay nekk loo xamante ni dafay daw yaramu sénégalais.
man sama maam, sama yaay woy dafa mënoon woy.
D'accord.
Du nu géwal nag, mais sama yaay dafa mas a man way, neex baat, baat bi neex, mu mën a woy. Bu masaan di soq, comme dañuy wax dëbb, di wal maanaam, dafa daan buy dëbb nii, même nit ñi ne ci kër gi sax du ñu bëgg mu bàyyi, parce que buy dëbb mu ngi way, di way ay fent, di fent ay way, di way.
Waaw.
Man la même chose, noonu laa mel, même way damay fent way defaral sama bopp.
Tolloon nga benn moment bëgg a nekk woykat.
Man waykat laa mas a nekk. Man def naa orchestre musique, def naa musique.
Ok.
Man temps bi may def musique yéen boobu juddoogu leen, mais booba daa dégg ñu wax, boo laajee mag ñi daa dégg ñu wax Boy Pen bu Ndeer orchestre. Man ak Pape Fall bii di way salsa ñoo bokkoon benn orchestre. Pape Fall moo doon suñu directeur orchestre Ndeer.
D'accord.
Waaw, bi ma ñëwee Dakar 77 bi ma ñëwee Dakar, après si laa dem di fréquenter si orchestre Ndeer. Pape Fall gis ma toujours, bu fa may gis ma taxaw rek ba yàgg mu ne ma: "Waaw grand, da nga bëgg, xanaa yow da nga bëgg a way?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Mën nga way?" Ma ne ko waaw. Mu essayé ma si suur boobu, ma yuuxu way rek, mu intégré ma si groupe boobu si Ndeer orchestre. Si la continuer ànd ak ñoom di def musique, di def musique, di def musique ba 82, 83 ba 84. Maire bu mag embauché ma, Mamadou Diop, maire de Dakar, si Abdou Diouf, ñu embauché ma comme bâtiment la mooy sa moo doon mooy sama métier.
D'accord.
Si la ñu ma embauché, mënatuma di xëy di liggéey maire, bëgg di fanaane way, dafay metti. Bu boobaa si la bàyyi orchestre bi, Continuer sama liggéeyu mairie. Mairie boobu nag si la retraite.
D'accord.
Bâtiment bi ma doon def nii si la retraite.
D'accord, ñu dellu si waat ci li nga xam ne moom moo di wàllu art bi. Père, est-ce que mën nañoo xam tey lan nga am ci art? Parce que ñu ci bëri dañuy faral di wax que ni yéen ñi nga xamante ni yéen a njëkk a tàmbale théâtre, maanaam yéen a njëkk a tàmbale art, gisoo leen ci seen bopp par rapport ak léegi. Tey lan nga am ci art?
Tey nag dinaa la leeral ba nit ñëpp xam. Nit ñëpp nag maa ngi toog télé di wax nañu ma déglu bu baax. Bu ñu nee amuñu si aar bi dara, ñi wax loolu xamuñu li ñuy wax. Waaw, am nañu si loolu ak loolu. Xam nga lu tax nu am si loolu ak loolu? Ñun bu ñuy def théâtre booba benn télé moo fi nekkoon.
D'accord.
RTS rek moo fi nekkoon, beneen télé amu fi woon. Ñaareel ba, ñun lu ñu télé daan fay, ñun borom njaboot la ñu woon, dañu yore woon njaboot. Lépp lu ñu ne fay si njaboot gi la ñu koy def. Booba talu nu denc, talu ñu ubbi compte, ndax mënuñu woon ubbi compte. Loo nar a ubbee compte sa njaboot nga koy jox mu lekk. Mais am nañu si xaalis. Si la ñu yar sunuy njaboot, yor si sunuy njaboot ba sunuy njaboot yooyu tekki tey mën noo yor. Kon bu ñu nee amoon si dara, nit ñi ñooy wax rek.
D'accord.
Xale yi léegi lu tax ñu am xaalis nii? Ñoom yoruñu njaboot, joxuñu njaboot. Lu ñu liggéey rek ubbi seen compte banque def fa.
Waaw, am na ci ñoo xamante ne.
Kon il faut ñu xam a xaalis.
Am nañ.
Non, dama lay jox exemple pour différence bi nga ma laaj nii laa lay tontu nii. Donc comme nun dencuñu woon, dañ doon yor sunu njaboot di ko jox sunuy njaboot ba sunuy njaboot mën a tekki tey ba mën noo yor. Xale yi léegi yoruñu njaboot googu, yoruñu njaboot googu. Ban xale fi yor njaboot? Njaboot gu ay nangam nangami doom, 10 doom wala ay nangami doom, ku ko fi yor? Xale yi léegi ku si yeewu sa yaay ngay laaj wala sa pap. Ñoom lu ñu liggéey ña ngi koy denc. Kon il faut bu ñu nu bëggee comparer ak ñooñu du sotti. Ñooñu kon seen xaalis lekkuñu ko, ñu ngi koy denc. Jëndee costume wala jëndee oto wala jëndee leneen. Nun jënduñu woon costume ak oto. Nun sunu njaboot la ñu taloon parce que loolu la ñu yare woon nun mag ñi. Donc kon bu ñu nee amuñu si dara, am nañu si dara. Am nañu si dara de. Xale yi nag bu ñu bëggee tëkkaleeg ñoom mënul nekk.
Ndax sëriñ
Koo xam ne dafay liggéey di denc ak koo xam ne dafa doon liggéey di jox njabootam ñuy lekk mënul nekk.
Lu leer.
Lu tax bi waa bitim réew ëpp xaalis ñi? Du loolu la ñuy wax. Xam nga lu tax ëpp ñu xaalis waa Sénégal? Mais bitim réew kii ñoom dañu seere seen biir. La ñuy lekk une semaine moom la Sénégal di yàq benn fan. Déglu baax fi may waxee. Tey waxkat ngeen laaj. Déglu baax li ma looloo tax ñu naan ko bitim réew ñu jógee foofu yëpp dañu am ay millions, dañu am ki. Sénégalais am nañu ay millions, mais si lekkin bi, si doxalin bi moom la ñu deful. Bu ñu doon seere seen biir di def comme ni bitim réew di def, togg benn togg def ko si frigo pour une semaine, Sénégal tey tey la koy lekk.
Waa père, est-ce que loolu mën na nekk?
Dama lay wax li tax ñooñu ëpp xaalis ñii.
D'accord, mais est-ce que yow tey bu fekkee foofu nga ñuy roy loolu, est-ce que loolu mën na nekk?
Loolu
Parce que lii Europe du Sénégal, xam nga ñooñu heure par heure la ñuy liggéey, te mën naa ni ña fa nekk di am njaboot du ñu bari par rapport ak Sénégal.
Ba léegi exemple laa la jox. Xam nga maa ngi woon si su nun ak xale yi. Kii liggéey di denc ak kii liggéey di ko lekk du nekk benn. Faram fàcc boobu laa la yóbbul si diggante Paris ak Sénégal gi ñu wax naan ku dem bitim réew yaa def xaalis, ëpp ñu ñëwee xaalis.
D'accord.
Il faut nga déglu li ma lay wax ndax nga gën a am xam-xam.
Waaw.
Ñii ñëw si man di ma laaj lépp lii xam pour xam-xamu wax moo tax ñuy ñëw si man di ma sonal nii si wax. Il faut nga xool foofu. Kon xale yi bu ñu bëggee tëkkaleeg ñoom si xaalis mënul nekk. Xale yi il faut ñu am xaalis. Tey fi tey xale yi ku si liggéey ñu fay la xaalis bu dul jeex, doo ko jox yaay, doo ko jox baay. Si sa bopp nga ko yemale. Boo yeewoon ne yaay ana sama ndékki, papa ana sama añ. Ñoom dañuy denc noonu. Nun nag talu nu woon denc loolu. Nun sunu njaboot la nu taloon ak sunu yére njaboot ak sunu yére bopp.
D'accord.
Te booba benn télé fi nekk. Xale yi il faut ñu am xaalis, bu leen ko kenn añaan.
D'accord.
Ñaareel ba, ñi financé xale yi boroomi milliards yi la, boroomi millions yi ñooy financé xale yi. Pourquoi ñuy financé xale yi? Gis nga fi troupe bu amul xale yu rafet wala xale yu jekk, ñooñu ñëpp kenn du si artiste. Artiste ku mënul artiste nit ki doo artiste. Artiste la tudd, tuddul artiste de.
D'accord.
Voilà.
Loolu mooy kàddu yi nga xamante ni moom la sénégalais yi wax, parce que ñu ci bëri nee nañu yéen ñi nga xamante ni yéen a njëkkee aar bi da ngeen teg bët ñi soog a tàmbali. Tey lan ngay tontu ci loolu?
Ban teg bët?
Ah, mooy li nga wax rek.
Déet, il faut nga wax ma ñi wax ne dañu leen teg bët.
Sénégalais yi.
Sénégalais yi nan la ñu tegee bët ñooñu?
Ah, comme li nga wax léegi rek, yaa ngi naan ñooñu.
Ñooñu nag am na si ñu nuy ñaan xaalis ñu leen koy may. Nun ñi ngeen dox nun noo teg bët ñooñu. Ban teg bët?
Si ñooñu ñan lañ ci?
Yow tam ñan la, ñan ña wax loolu?
Man sénégalais yi rek.
Sénégalais dooni sénégalais de.
Sénégalais yi.
Kon boo nee sénégalais ma ne la sénégalais yi rek.
D'accord.
Nan la ñuy tege bët sanuy doom? Nu jàngal leen théâtre bi, jàngal leen art bi ba ñu dugg si, nu bëgg leen teg bët. Wax jooju Sénégalais ni ñu ko teg si suuf, ku wax loolu fen day fen.
Ah.
Barke Sëriñ Babacar Sy, ku wax loolu day fen. Nun nan la ñuy juree sunuy doom? Xale yi bëggal nu seen bopp. Ah, nu bëgg sanuy doom, yar sunuy doom, jàngal leen théâtre ba ñu métier bi du nun noo tax ñu dugg si. Kon nan la leen di tege bët?
Ah, mooy li ngay wax rek naan jëluñu waa Daaray Kocc ak waa xale yi tey di jël ñi nga xam ne jànguñu ko.
Non non, waxuma ni jëluñu waa Daara Kocc, dama ni ñi moom seen xaalis, ñoom ñi ñuy financé mooy xale yi jekk yi, ndax dañu.
Waaw. Waaw, financé kay mooy production.
Waaye yow bu ma la noboon tey di financé, yow laay financé.
Lu leer, lu leer.
Il faut nga dégg wax.
Kon yow da nga jàpp ni ñooñu dañuy nopp xale yi.
Mais nag yow mënoo dégg sama wax. Parce que man non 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 non, déggoo sama wax de, parce que ba ma la waxee rek waroon nga xam li tax.
Mën naa koo dégg kay, duma d'accord parce que yow li ngay wax ak man li may wax sa fii waa léegi wax ma li tax.
Booy bu fekkee bu ma junjee wax mënoo ko yeggale, kon doo journaliste, doo artiste.
Yeggale gay duma ko mën yeggale, mais waaw, duma artiste tey, d'accord.
Bu ma commencé, bu ma waxee benn wax rek war nga xam fu ma jëm, war nga xam fu ma jëm.
D'accord, mais dama bëgg nga laal góom gi. Góom bi laa du nekk musiba kay, mais tey da ngay leeral.
Góom bi bu ma ko laalee mu nekk musiba naaru laay. An kay luy faj mooy gën lu yàq lu yokk.
Loolu nag dafay faj père.
Déedéet, luy faj moo gën lu yokk.
D'accord.
Ñun ba nuy wax ba léegi si daaray Kocc, ñun dañuy defar wax di wax wax bu rafet, wax wax bu rafet.
Ah papa, tey nag fi nga doy na waar de.
Ban groupe nga gis si troupe yu ndaw yi te rafetuñu? Dama lay laaj.
Delloowaat naa la kàddu gi.
Xam nga ñëpp dañu rafet jekk ndax yëre yi ñu sol ak yëpp. Kan moo si dàq, kan moo nu si gën mën théâtre si ñun waa daaray Kocc si ñooñu? Dama la laaj, kan moo nu gën mën théâtre si ñooñu? Ñoo nu gën mën théâtre. Doo wuyu.
Ah père, bul ma laaj père, man maay ñëw di la laaj nga bëgg maa delloowaat laaj.
Waaw, nga laaj ma, du ma la laaj. Danaa la laaj.
D'accord, de toute façon ñëpp a rafet.
Dama la wax ne la ñëpp ñooy ñëpp du ñëpp rafet.
Ñëpp a rafet, waaw.
Est-ce que ñoo nu dàq théâtre?
D'accord, léegi loolu li
Waaye bul ni d'accord, wax ma. Est-ce que ñoo nu dàq théâtre?
xëy na non, yéen moom rafet ngeen vraiment.
Ni déedéet wala nga ne waaw. Non non, waxuma rafet.
Waaw, seeni jigéen rafet na.
Déedéet, waxuma rafet de, waxuma rafet de. Dangay tontu wala doo wax tey.
Ma ngay bëgg a metti nag.
Lu tax ñu leen di financer te financer wu ñu nun? Est-ce que xale yooyu ñoo ne?
Waa est-ce que ñoom la ñuy nangu, ñoom nangu nañ ko?
Waaw, dama lay laaj.
Mais est-ce que li ñuy nangu nangu nañ ko père?
Déedéet, déggul ma, dama lay wax rek. Tey yaa ngi soog a toog nag.
D'accord, maa ngi soog a toog.
Dama ne la ñooñu ñuy financer, est-ce que ñoonu dàq théâtre? Ni ma waaw wala nga ni ma déedéet.
Ma ne la yéen ñëpp a mën théâtre père.
Yéen ñëpp man waxuma la ko. Yow xanaa da nga ragal ñooñu may wax.
Yow mi yaa ragal parce que maa ngi lay laaj nga góom gi
Yow yaa ragal ndax dama la laaj. Dama ne la est-ce que ñooñu ñoonu dàq théâtre? Dama bëgg nga ne ma waaw wala nga ne ma déedéet.
De toute façon mën nañ, mën ngeen.
Ñoonu dàq théâtre.
Mën nañ, mën ngeen. Mais ci kaw tey li nga xamante ni moom mooy tax waa père danga may may nag bu noo jël émission bi yëpp bëgg koo téye, man maay posé nga tontu mënul nekk.
Waa defal nànk rek, defal nànk. Dinaa ko parce que da nga dugg foo xam ne doo si génne noonu.
Léegi waa léegi tey li ma bëgg a xam mooy waa d'accord, est-ce que yow tey ñooñu li nga xamante ni waa léegi yéen mën ngeen, waa mën ngeen, mën ngeen, waa mën waa lan moo tax duñ la financé?
Tey dëgg rek ngay dëgg. Dama la laaj ni ma waaw wala déet, ma wax la li tax li xew. Waa mën nañu. Lu tax du ñu ne financé?
Yéen a koy wax.
Parce que nobbu ñu nu.
D'accord,
Nobbu ñu nu bëgg xale yi ndaw la ñu bëgg. Ñu sol yi sexe la ñu bëgg ak lu sol kii.
mais yow kuy produire day nopp.
Tey ngay dégg dëgg. Looloo tax ñuy financé xale yooyu di def cinéma.
Ok.
Xale yu jekk yooyu ñi am xaalis ñooñu la ñuy financé. Pourtant noo nga fi mën théâtre, xam théâtre, di def théâtre. Ñu fi ñukk di financé ñooñu. Pourquoi?
Mais loolu est-ce que du ci yéen?
Dañu ko war déedéet. Yow nga moom sa xaalis ma la imposé ne la par force.
Mais ndax tey jàpp nga ne rôle yi nga xamante ni moom la ñu bëgg yéen ngeen joué ko, est-ce que nangu ngeen ko? Parce que ñu ci bëri dañu yi nga xamante ni moom la ñuy bëgg tey pour ngeen joué leen ko, est-ce que seen loolu mooy wax ci lu tax doo leen ko joué?
Nga ni rôle yi ñu bëgg duñu suyee loolu noo lànk. Waaw kay, parce que ñun luy defar Sénégal la ñu bëgg.
Yéen ngeen ay comédien ngeen, est-ce que war ngeen bañ?
Déedéet, duñu comédien kese de. Ñun dañu yeete.
Ok, kon da nga jàpp ni ñoom yeete wuñu.
Ban yeete?
D'accord.
Doxaanante yeete la. Bëgg ñu yee sa doom si loolu. Tey rek ngay dégg loo mësul dégg. Est-ce que bëgg nga ñu yee sa doom si fóonanteeg raayante? Dañuy waxtaan.
Weer waa d'accord, bëgguma loolu.
Yow yaa ñëw bi si man. Boo ma laajee da nga may tontu. Yow boo ma laajee ni naa la tontu, te bu ma la laajee doo ma tontu.
Waa bëgguma loolu. D'accord, bëgguma loolu man.
Bëgguloo loolu. Pourquoi léegi nag ñuy financé ñooñu di def yooyu?
Mais est-ce que ñoom tamit yeete wuñu comme ni ngeen waxee ni yéen da ngeen di yeete rek?
Yow mas nga
Parce que ñoom nee nañ père danga may may foofu, nee nañ ñoom li nga xamante ni moom mooy xew ci biir kër yi ñoom loolu la ñuy jël di ko jouer. Yéen ngeen ne loolu amul, lan moo tax loolu
xew si biir, c'est pas vrai. Li ñuy def yooyu si kër yi la xew.
xewul ci biir?
Kon daal Sénégal léegi doxaanante kat lañu, fóonanteeg raayanteeg dama laa nopp moo xew Sénégal. Yéen loolu ngeen defoon ni woon Sénégal moom la ñuy def. Sunuy maam yi jëkk yi ngeen bëgg a comparer ak xale yi léegi yi nga xam ne sol lu sexe wane góor kanamam pour góor gën koo nopp, gën koo gaaw koo takk. Wax kat ngay toogal, ki wax ba ñu jox ko kayitu wax moom nga toogal. Déglu baax li ma la wax.
Waaw,
Maam yi jëkkee da lii dafa amoon.
déedéet.
Amul.
Sol lu seere di wane sa kanam, góor di la xool, am kii xeemeem ci yow. Déglu baax li ma la wax. Xeemeem dafa am, nobel am ak soppa am ak bëgg am. Si loolu nag moo dañ. Léegi xeemeem moo am, da ngay xeemeem jigéen rek, gis colaayam ak comportement am na mu jekke, nga dem doxaane ko. Déglu baax li ma la wax. Ma am sama xaalis, bëgg am si xale yi rafet yooyu, xaw ma na may def, ma woola yow sa troupe ni la kaay ma financé la. Déglu baax li ma la wax. Tey télé borom waxkat nga toogoon, toogal tuuti rek.
Waxkat laa.
Ma financé xaalis boobu si xale yu jigéen yooyu. Est-ce que ëllëg du ma si takk? Bàyyil xel li ma la wax te nga def sa xel si télé bi yi nga doon seetaan. Est-ce que ëllëg man du ma takk si xale yooyu? Pourquoi ma takk si xale yooyu? Est-ce que xooluma ko woon si bi ma lay financé? Yow mi yore groupe bi, est-ce que waxuma la woon ni la diw mi soxla naa ko? Di ngeen di déglu ñun ñi ngeen di laaj, ñu leen di wax, ngeen def ci seen xel. Mais bu leen yekk ne xale ngeen rek, li xale yi def daal moo baax. C'est pas vrai.
Déedéet, waxuma ñoo baax de.
Si sa tontu bi yow tey moom ni nga ma tontu moom si xale yooyu nga far.
D'accord, déedéet, faruma, man faruma.
Aha kay.
Sama liggéey rek laay def léegi, père.
Wallaay ñi lay seetaan télé sax daañu xam ne si xale yi nga far.
D'accord, léegi yow aar tey da nga ne aar day yar.
Dama ne la aar day yar.
D'accord, day yar.
Bu fekkee da nga ko jàngul nag, mën na yàq.
Ok.
Déggul baax li ma la wax. Boo jàngul aar, jànguloo théâtre vrai, li ngay def mën na yàq. Lan moo lu tax man la tuddul artiste? Artiste la tudd. Théâtre ba maanaam théâtre kat bi di théâtre, ñu teg film am. Yow nga amoon biir bu metti wala nga am yaram bu metti, nga concentré wu ci kii di ree di ree ba fàtte sa métti boobu, aaral na la tiis boobu. Loolu mooy artiste. Ñun loolu la ñu jàngoon.
D'accord.
Léegi nag loolu amatul.
D'accord, léegi père, fi may ñëwaatee ak yow rek mooy tey.
Léegi loolu amatul.
Waaw, d'accord, yow li nga wax léegi que ne aar dafay yar, man d'accord naa. Léegi nga ne ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo ciy def yenn yi, xëy na dañ koo jàngul. Ñun gis nañ ñi nga xamante ni dañoo jàng aar, yore maison de produire tey, te seen ay artistes wala seen ay acteurs wala actrices di def ay fautes.
Yor xaalis si leen, xaalis a tax ñu yore maison de producteur. Boo leen laajoon diplôme wax, du ñu la ko jox. Diplôme école d'art, du ñu la ko jox.
Yow lépp da nga jàpp.
Ñooñu ñëpp amuñu ko. Il faut nga jàng ko. Mës nga gis ku jàngul alxuraan bëgg a tere alxuraan?
Ok.
Boo jàngul baasin mi mara, mën nga tale alxuraan? Pourquoi? Dafa mën nekk.
D'accord.
Yor sa xaalis rek, taxawal sa maison de production. Pourquoi? Day nga dajale ay nit, fay leen xaalis, di defar ba bu leen bàyyi leen di comparer ak li bokkul. Léegi yaa ngi dugg si loo xam ne du dara, c'est faux.
Ok.
Maison de production la am naa maison de production rek dama jàngaar, c'est pas vrai. Jàngul dara aar.
Yow la Waaw, d'accord, léegi.
Xaalisam la yor. Waaw, dama lay wax rek, yaa ma tontu ma pare.
Waaw, d'accord.
Xaalisam la yor, taxawal benn maison de production, ay woo ay nitam ñu suyel ko, mu fay leen seen xaalis, maison bi dëgër, mu nekk société. Da nga gis ko at ko am société te jàngul français, jàngul dara. Lu tax mu am société? Dafa am xaalis, taxawal ay bagages am. Bu leen comparer loolu ak ki ka jàng, du benn.
Ok, d'accord. Père, lan moo tax série yu bees yi lu ci bari duñ la ci gis?
Parce que ñoom soxlawuñu ma, moo tax doo ma si gis.
Lan nga def ba soxla wuñ la?
Dara. Ñoo ma soxlawul, ñoo ma soxlawul.
Ñoom soxla wuñ.
Ñoo ma soxla, ku ma soxla dafa may woo.
D'accord, mais
Ñi ma soxla du ña nga ma woo. Ñi ma soxlawul woowu ñu ma, man tam du ma dem si ñoom ni leen dara. Boo gisee nag lu bare doo ma si gis. Man waala waala dama xam sama bopp, du ma taxawaalu si kenn naan ko jël ma.
D'accord.
Ku ma soxla daa ma jël. Ku ma soxla daa ma woo ne ma kaay nga defal ma.
Waaw.
Ñi ma soxla woo nañu ma, samay doom yi ma soxla woo nañu ma fi ma liggéey ak ñoom.
Ok.
Mais ku ma si soxlawul si ñoom doo ma gis, sa xaalis du ma ko soxla.
D'accord.
Waaw, man sama métier si laa liggéey ba retraité. Ku ma woo liggéey loo ma si affaire théâtre, ma defal la ko. Boo ma woowul, ma toog sama kër. Soo ma soxla daa ma woo.
D'accord, ñu sant la, gërëm la ci loolu. Ba tey ñu war a wéyal li nga xam ne moom moo di waxtaan bi.